Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara yëgee ak deewug yaayam ca dëkk boobu di Dalal Jàmm. Waaye tam mu yëgee ko ci ndijaayam bi bokk ak yaayam ndey ak baay, di buuru dëkk boobu doon ko fitnaal, di Buur Kayra. Ginnaaw jotaay boobu tas ak la ca xew yépp, Buur Kayra yóbbu na Faamara ca këram, yóbbu ko ca néegub gan ya, woo na ay fajkat ngir ñu fajal ko loxo ba, waaye ànd ak lépp Faamara moo ngi jooy, ànd ak àddina bu tukki ak yaakaar bu tas ci ndeyam boobu di Saajo. Buur Kayra ginnaaw mu taxawu ko ba ñu fajal ko loxo bi ba takku ko, dagg-dagg tam ba mu amoon ca baat ba ñu fajtal ko, noonu la ko Buur Kayra bàyyee ca néegub gan ya, dellu ca paleem. Noonu la Faamara jëlee xalamam ga teg ca kawam, kumaase nag di xalam, di way ak di jooy ay jooy yu metti. Ndeysaan. Ginnaaw xew-xew boobu jàll ba am lu toll ci benn weer, waa dëkk boobu di Dalal Jàmm ñoo ngay wéyal seenug dund. Waaye Faamara nekk ci naqar bu tar, naqar bu tëw a jeex. Buur Kayra saa bu xëyee suba dina dem gis Faamara, waxtaan ak moom, delloosi ko, taxaw comme ni waajur di taxawee, di def lu mu man ngir dabu ay bànneexam, di wax ay dagam ñu koy toggal di ko yóbbul. Bañ na ko ba waxtu bi buur lekk yi muy lekk moom lay toggalu ngir ñu koy toggal Faamara. Waaye Faamara tëlatul dara, amatul jotu dara. Lekk yañ koy indil mën na yendu ca néegu gan ya, da koy xool ba ngoon ñu ñëw jël si waat ko yóbbu, waaye du ko laal. Faamara nag commencé di jeex, commencé am problème, mel ne àddina bi ak li fi nekk ak koom-koomu àddina beeg alal jim loon daw yépp, waxtu bii daf ko sàppi ba amatul seen jot. Buur nag seetlu na loolu, saa bu xëyee dina def li ko war muy waxtaan ak moom, waaye Faamara du ko tontu, danaan cell. Bu buur génnee mu jël xalamam teg ca kawam di xalam, di way ci yaayam ak di jooy. Ginnaaw Faamara dundu stress boobu lu toll ci benn weer ak ay bis, Buur Kayra nag jël ay matuwaayam ci jarbaatam, ndax nag yaayam moom la ko dénk, te fitna yim ko teg ca dëkk ba ak lim ko jox annonce ne ko sa ndey faatu na, bu jàppee Faamara mi ba mu faatu ci loxoom, gàcce lay doon ci moom. Tax na nag Buur Kayra jël ay matuwaayam. Benn bis mu xëy dem fekk ji Faamara ca néegu gan ya, ndax Faamara talatul génn, te buur xam na ne bu ko woowee ci paleem du ñëw. Tax na buur moo dem fekk ko ca néegu gan ya. Ba mu duggee moo ngi fekk Faamara yore ab xalamam di xalam, di way ci yaayam way yu daw yaram. Buur Kayra ñëw toog diglu ko ab diir, ay ronqooñam tuuru. Faamara daldi arrêté xalam ga. Buur Kayra ne ko: "Sama jarbaat." Faamara siggi xool ko. Buur Kayra ne ko: "Xam naa ne annonce bi ma la jox metti na. Li nga daj ci sama dëkk bi itam xawma ku mu naqariwul, waaye naqar bi ma ci am man am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye nag bisub tey dama jël ay ndogal yu mat sëkk, ndax nag ba tey sa alal bi ma la yoreel fayaguma la ko, ndax sa fas wi ma dénkoon ma rey ko, ñépp ànd nañ yaa nekk ci dëgg. Man xamoon naa ne yaa nekk ci dëgg, waaye jikkoy buur ak rëy ak bañ a ñàkk sama nguur gi moo taxoon nangu ma woon ànd ak yow ca dëgg. Waaye ba ma xamee ne sama jarbaat nga ba tey, noppi woon naa ngir lépp ngir fay la sa bor. Dama loon xaar naqar bii nga nekk jeex, waaye gis naa ne naqar bii ngay dund dafa tëw a jeex ci yow. Jël naa samay ndogal nag man Buur Kayra.
Sa naqar bi mu jeex ak mu ñàkk a jeex a ci yam, bor bi ma la yoreel muy sa fas bi ma rey nga fayeeku sama nguur gi. Dama noppi ngir dajale waa dëkk bi yépp ñu toog, ma jël nguur gi nga ma fayeeku teg ko ci sa loxo comme ni nga ko bëggee woon. Noonu Faamara daldi siggi xool buur Kayra ne ko sama nijaay. Buur Kayra ne ko naam. Faamara ne ko waxtu bii béy way na mbuus. Buur Kayra ne ko ana lan moo waral nga wax loolu? Faamara ne ko yan bi ma maam Saajo teg ngir ma nangu dëkk yépp sàmmal ko ko tund bi nekk ci jàmm, kenn moo nekkoon sama doole te moo taxoon ma am cawarte yanu yan bi, te li ma loon def yépp moom moo taxoon. Bu doon 100 mbir la, mën naa wax ne 90 yépp moom moo taxoon ma koy def, muy sama ndey Saajo. Dëkk yi ma jaar yépp ak coono ya ma fa dund, mettit ya ak lu mu tartar, kenn laa laan xalaat samam xel dal, ma ne dëkk bii waruma fee deewee, ndax bu ma deewee ndamam dee na. Sama yaay Saajo moomu dafa dund kàmbaar mettit bu taratar, sëy fa sëy bu metti. Man doomam maa ko waroon a siggil ca kàmbaar, war koo siggil ci tund bi ci 15 dëkk yi. Waaye loolu lépp wees na, mënatul nekk ndax dem na bàyyi ma. Ba mu sëy sëy ca dëkk boobu di kàmbaar, mënul woon am doom, te dëkk boobu di kàmbaar na muy doxee yaakaar naa duma la ko wax yow sama ndijaay, ndax ku fa mënul am doom dañu lay gaafal, sikkal la, bonal la ba nga bon, te kenn dootu la joxati cër. Xale ya gën a ndaw lu leen neex lañ lay wax, te buur da ciy kontaan waaye du ci am benn yoon lu ko naqari. Sama yaay bi mu demee ba am 90 at ci la may doog a jur man Faamara. Kon man mi nekkoon doomam, amoon reef yu kawe ngir sama ndey ji sonn ci dëkk bii di Kàmbaar, ma jëlee fi buuru Kàmbaar, waaye duma yem ci loolu. Mbooleem buur bu nekk ci tund bi ma nangu sa nguur jiite ko, ba moom mu xam ne nattu bi ko Yàlla tegoon mu muñ ko ca dëkk boobu di Kàmbaar, doyloo ci Yàlla ba Yàlla may ko doom ci waxtu bi mu nekkee mag. Doomam joojukat moom la Yàlla dénk nombal tànk bu kawe bi ci tund bi. Ba Yàlla def ma am 12 dëkk ci tund bi, yoo xam ne dëkk yépp maay seen buur, jiite leen, moom alal ba fa nekk. Ñetti dëkk képp dese ma. Sama yaay boobu dem na bàyyi ma ak lii nga xam ne ba ma koy liggéey moom moo taxoon. Buur Kayra daldi xool Faamara ne ko sama jarbaat, waaye loolu warul tax nga dellu ginnaaw. Wëyal nga takk sa laxasaay, ndax nag boo delloo ginnaaw day mel ne sa ndey jii di Saajo dafa liggéey liggéey bu rafet ca Kàmbaar, dem ba ci ak mujjam mu yàq la ma liggéeyoon. Ndax lii nga nar a def day mel ne loolu lay wax, nga dem ba am bunti ndam ñàkkaat lépp. Man nag dëkk bii di Dalal Jàmm dinaa ko yëkkati teg ko sa loxo ci anam bu sedd, nga am 13 dëkk. Ñaari dëkk yi la dese dinaa la dooleel, taxaw la comme ni yaay di taxawee doom, taxaw la comme ni baay di taxawee doom, ba nga am ci ndam. Noonu Faamara daldi xool buur Kayra ne ko sama ndijaay, nee naa la béy woy na mbuus. Naal bii ma naaloon muy tund bii ma bëggoon a jël, deltu naa ci ginnaaw, ndax bu ma ko jëlee tam amalatuma benn njariñ. Te maa ngi xalaat dëkk yi ma am ba noppi toll ci 12 dëkk. Dëkk bu nekk danaa ca dellu. Ña nga xam ne ñoom laa teg ca bopp dëkk ba ngir ñu yoreel ma nguur ga, dinaa yëkkati dëkk ya may leen ko ñu nekk buuru dëkk ba. Ma raxas sama loxo ci dëkk yi nekk ci tund bi ba mu set wicc. Sa dëkk bi nag duma ko jël tey, duma ko jël ëllëg. Bàyyi naa ko ak yow ndax soxlaatuma ko. Dëkk bi nekk sama kanam di Saajo ak dëkk bi ci topp di Kàmbaar nekk fa sama ndey daan sëy, raxas naa ci sama loxo ba mu set wicc. Xeexatuma dara ngir jël ko, ndax bu ma ko amee tam ndam li lu mu rëy rëy dootuma jariñati dara.
Ba mu waxee kàddu googu, daldi jóg taxaw, ne ko: "Sama ndijaay, sama yaakaar yépp tas na ci àddina. Sama maam Saajo mi ma nekkaloon, tegoon ko fu ma tegul kenn, fonk ko, mu may dooleel ci liggéey bi ma doon liggéey. Bukki Nduur mi ma jàppoon ne ci moom laa gëmee woon ne xarit am na, jàpp ne xarit lu dëggu la, mu ànd ak man àndin bu yàgg, moom it wan ma ginnaaw. Sama ndey jii di Saajo, ma ñëw fekk mu faatu. Kon yaakaar yi tas ci man daf may wax ngir ma deltu ginnaaw, ndax lii may songu kat nekkul lu ma jig. Man Faamara nag maa ngi dugg ci àll bi doxantu, xool ñanaaw yi, mala yi ak garab yi. Waaye boo ma gisaatul sama ndijaay, bul ma seet, bul ma seetlu, te bul ma laajte, ndax tàggu naa la." Bi Faamara waxee loolu, wan ginnaaw ndijaayam ngir génn néegu gan ya. Ndijaayam Kayra jóg taxaw, daldi jaar ci turu Faamara. Faamara taxaw, geestu ndijaayam. Ndijaayam ne ko: "Faamara, am Yàllaay buur, waaye tam ñàkk Yàllaay buur. Gëmal Yàlla te nga delloo sa xel ci Yàlla. Te yoon bii nga jugtee, gisuma sa ndey de, xawma ci lu mu nekk, waaye bu gisante woon ak yow, dina la woo ba nga wuy ko, mu ne la yoon bii nga jël neexuma." Faamara ne cell ba yàgg, mu daldi xool kanamam, yokku ay jéegoom, génn néeg ba, génn kër ga, dox wutali àll ba, di rombante ak lenn ca waa dëkk ba, ñu koy xool ak di ko xoolaat, ndax àtte ba ba tey Faamara moo ngi doog a génnaat kër buur, lenn ca waa dëkk ba ñoo ngi koy doog a gisaat. Noonu la Faamara yokkee ay jéegoom ba génn dëkk boobu di Dalal Jàmm, tàbbi ca biir àll ba. Tàbbi ca biir àll ba. Tàbbi ca biir àll ba. Noonu la Faamara wéyalee ab doxam ci àll bi, yendoo dox ci àllu Dalal Jàmm, di dox, di dox ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, mu nekk ci diggante àllu Dalal Jàmm ak àllu Saajo, xam ne ay jéego yu néew moo ko tee génn Dalal Jàmm, ay jéego yu néew moo ko tee dugg dëkk boobu di Saajo. Faamara ak coono dikkal ko, mu jàdd ca benn garab, toog fa ngir dallu. Ba mu toogee nag, génne xalamam bi koy wéttali, ndax waxtu bi xalam gi rekk ay wéttalam. Mu teg ko ca kawam, di xalam, di way ci yaayam ak di jooy. Bi mu xalamee ba yàgg, ci la dégg benn kàddu buy bàyyeekoo ci kaw garab gi mu toog, di jaar ci ab turam. Ba mu téenee, jàkkaarloo ak benn picc. Picc mi ne ko: "Nuyu naa la, Faamara." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Fay naa la, yow picc mi." Picc mi ne ko: "Ndax xam nga ma walla nga xàmmee ma?" Faamara xool ko, xoolaat ko, ne ko: "Déedéet, ndax waxtu bi xamatuma dara. Sama àddina moo jaxasoo, sama xam-xam tam jaxasoo, samam xel jaxasoo ba xamatuma lu ñuul ak lu weex." Picc mi ne ko: "Xam naa loolu, Faamara, moo tax ma lay laaj ndax xam nga ma, ndax xam naa ne jafe-jafe yi nga nekk du yomb nga xamati ci àddina lu bari, waaye nag dinaa la feeñu. Man maay picc mi nga xam ne foo masaana jaaxle toog ci àll bi, maa ñëw fekk si la, jox la ay xalaat. Ba nga jaaxlee ca dëkk boobu di Daqaar gu mag gi, te jaanu ñàngoor bi serati woon la, say bët muuru ba noppi nga war a jàmbaarloog moom. Man maa soppaliku woon nekk ñaar, bàyyi la ba nga toog ca garab ga, ma toŋ ca kaw garab ga, mel ne kuy waxtaan ak sama moroom, di la waxaale yoon yi nga war a jaar, ndax xam naa ne yaa ngi ñuy dégg. Meer Sawta, Bam la santee nga dugal giléem gi ci bën bënu puso ba, man maay picc mi la joxoon xam-xam bi nga xam ne mën nga tee mala, soppi ko, def ko lu la neex. Ba tey jii xam-xam boobu lu baree bari dimbali na la ci, ndax foo ko wane ñu weg la, jox la cër bu mat sëkk. Buur Yaxya ca dëkku Ndaayaan, ba nga koy wan sa xam-xam, naan ko danga am xam-xam wax ak mala yi, man maay picc ma tagoon ca kaw garab ga di sab, ngay dégg li may wax, di wax ak buur Yaxya. Te dëkk yi nga jaar yépp di wax ak ay picc, mboolem picc moo waxal, xamal ne man mii la woon. Noonu Faamara daldi teen xool kaw garab ga, ne ko: "Picc mi, dégg naa kàddu yi, te it gëm naa ko. Waaye nag loolu nga loon ma defal, te man defuluma la dara, te waxtu bu nekk nga loon ma jariñ ak di ma dimbali ci lu bari. Ana lan moo waral lu ni mel? Ndax man defuluma la dara ba nga war a dagg sa yitte ñëw di ma dimbali ak di ma jariñ fu ma toll?" Picc mi ne ko: "Loolu du yow ak man, man la ak sa ndey Saajo. Li ma sekk ak sa yaay nag ba waral ma lay def lii, loolu histoire la te xajul ci suñu waxtaanu tey bi. Waaye li tax ma feeñu la, wax la lii lépp, ba nga laaj ma laaj bii nga ma laaj, dama gis nga jël yoon boo xamante ne neexuma man, te neexul mboolem ñanaaw bu nekk ci àll bi, neexul tam mboolem mala bu am ñeenti tànk te nekk ci àll bi, neexul tam mboolem luy raam luy dund ci àll bi. Naam, Yàlla mooy maye jàmm, waaye nag Yàlla lu muy maye am na ci ay loxo yum koy jaarale, te jàmmu tund bii moo ngi ci say loxo, Faamara. Li tax saa boo jaaxlee ñëw ci àll bi, rabu àll yi wala ñanaaw yi di la teg ci yoon ak di la wax yoon yi ngay jaar. Ñépp am nañu xam-xam, waaye dañoo xam ne xam-xam bi mënul daj li ñu bëgg. Te yow mii yaa mën a dajale lépp. Moo tax xam-xam ku nekk di la jox ngir mu dajee ci yow, ngir lu ñu bëgg ci tund bi ñu mën ko am. Waaye sa yaakaar bii tas tey ba tax nga nar a dellu ginnaaw, boo delloo ginnaaw dinga tasaale yaakaaru ñu bari. Ndax nag nit yi nga nekkal ñoo la xamul, waaye ñun ñanaaw yi, boroom ñeenti tànk yi, liy raam ak li ne ci ndox mi, ñun ñépp xam nañu yow yaay kan. Ma lay ñaan nga takkaat sa ndigg, solaat say dàll, jekkal sa mbaxana, faxas say yére, te nga jublu yoon bi nga jublu woon, ngir tund bii ñetti dëkk yi des nga teg ko ci sa loxo, boole ko ak dëkk yi nga weesu, def ci tund bi jàmm, jàmm dellusi, ñun ñépp dund ci jàmm." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Nga baal ma, picc mi, rus naa la loolu tam ci lii ma lay bëgg a wax. Ndax nag teraanga yi nga ma defal ak li nga ma jariñ yépp, bam may jariñ fu ma toll ci dëkk yi ma jot a dem, ndax xam-xam bi nga wax ne yaa ko def ci man, lim ma dimbali ci ay dëkk kenn xamul nu mu toll, ba ci dëkk bii di Dalal Jàmm moo ci mujj. Waaye nag bay wey na mbuus. Ki taxoon may daj lii lépp, segam dem na bàyyi ma, dootuma sonnate ci dara ci àll bi. Fii nga ma fekk, fii laay toog xaar sama dee, ba dee ñëw jël ma, ma fekk ji ko fa mu nekk. Bi Faamara waxee kàddu googu picc mi, ci la dégg ay kàddu yu bari yuy wax ak moom, ay kàddu yu wuute, baat yi ndaw, baat yi diis, baat yi sew. Bi mu wàccee boppam ci garab gi mu teenoon di xool picc mi, daldi xool ci suuf ci kanamam, ci la jàkkaarloo ak ay mala yu baree baree bari. Xamul sax kañ la fa mala yi taxaw. Xeetu mala yu baree bari, rabu àll boo xalaat ne yor na ñeenti tànk, wala muy raam, wala mu yor ñaari tànk, tey dund ci kaw joor ji, daje woon nañ ca bërëb boobu, janoo ak Faamara, di ko saraxu ngir dellu ginnaaw gi mu dellu ginnaaw, mu jóg ci te wéyal ab yoonam. Noonu Faamara daldi jóg taxaw, defaraat xalamam ak fitalam, daldi jàkkaarloo ak rabu àll ya. Ñépp ne tekk di ko diglu tey am yaakaar. Faamara dal ne leen: "Ngeen baal ma yéen rabu àll yi, waaye lii ngeen may ñaan mënuma ko.
Man sama jëmm maa mënatul. Te it sax wóolootuma sama bopp ci dara, ndax ki nekkoon sama gàllaaj ma koy xalaat taxoon duma ragal, dem na bàyyi ma fi. Kon lu may dugg amatuma wóolute ne dinaa ci génn, ndax nekk naa ko ñàkk gàllaaj. Bi Faamara waxee loolu, dégg benn kàddu gu mu xàmmee, kàddu gu waxee ca ginnaaw mbooloo ma. Ba noppi nag di waaxu ay waaxu yu dëgër di ñëw ci kanamu Faamara. Kàddu ya moo ngay wax naan:
Yàlla mi aar sa ndey bi ko sa maam ëmbee, sa ndey jooju di Saajo juddu, Yàlla aar ko ba mu dund ay at yu bari ba jur la, Yàlla aar la ba tey ngay dund ba nëgëni. Boo taxawee sa yaay faatu, nga ñàkk yaakaar ci sa bopp, kon yow mosoo am yaakaar ci Yàlla sa boroom.
Ba mu déggee kàddu ya, xool kay wax kàddu ya di xuus ci biir rabu àll ya di ñëw. Faamara xool ko, xool tànk ba. Ci la gis mu nekk Bukki Njuur Sàmba mi mu laan àndal te mu nekkoon xaritam bi laan ko dimbali lu baree bari ci ab yoonam. Bi mu gisee Bukki Njuur, daldi wékki fitalam, sox ay balam, taxaw di xool Bukki. Bukki dox ba agsi ca kanam rabu àll ya, taxaw jàkkaarloo ak Faamara.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu la Faamara taxawee jàkkaarloo ak Bukki Njuur. Ñoom ñaar ñuy xoolante ci ay biiri bët. Ba ñu taxawee ab diir, Faamara ne ko: Bukki Njuur, workat bi, ana lan ngay def ci sama kanam? Bul jàpp mukk li nga nekkee yëguma ko, ak ñi nga àndal ngir daanee ma, bul masa yaakaar ne yëguma ko. Ndax Maam Saajo jàkkaarloo waat nañ man ak moom, wax na ma lu bari ci boppam ak lim may waajal, wax na ma lu bari ci yow ak li may waajal. Waaye nag bis boo ma jéemee jege naan dangay pexe jëme ko ci man, sa bakkan boobu dinaa ko rotal. Xarit nag laa la jàppee woon, jàppoon ne fu ma taxawee ngir dee nga taxaw ci sama kanam njëkk maa dee, ndax kàddu yooyu lañu tënkante woon man ak yow. Waaye nag àddina guddaayam wax na ma dëgg, ndax lu at yi di gën a dem ay dëgg di gën a leer ci sama bopp. Lii lépp nag waxoon nga ma ko ci sa jëmm ba ñuy doog a tàmbali ànd, ba nga may wax ci sa bopp, waxoon nga ma bàyyi nit, wor nit ba noppi wéy di ànd ak moom ngir am ci moom loo xam ne saa boo jugee ngir lor ko dinga ko lor. Dëgg la, li may lor yow rekk yaa ko xam, waaye bis boo ko jéemee jariñoo ngir lor ma, ñun ñaar ñépp dinañ loru. Noonu Bukki Nduur daldi geesu rabu àll ya taxaw ca bërëb boobu, ñu bari loolu.
Waaye ñépp seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy Faamara wéyal yoonam bi ngir indi jàmm ci tund bi, dem ba nekk buuru tund bi. Bukki daldi wax ak rabu àll yi ne leen: yéen ñépp man ngeen a delluwaat ca seeni bërëb, te yéen ñépp man ngeen a dalal seen xel, ndax Faamara mi tekkeegul kaala gi ci ndiggam, mooy kiy wéyal yoonam jël tund bi comme ni ngeen ko bëggee. Noonu rabu àll ya daldi tasaaroo, ñenn ñi naan Bukki de bu waxee ñépp war a gëm, ku nekk jël sab yoon dem ci sa bërëb. Noonu rabu àll ya dem bàyyi fa Faamara képp ak Bukki Njuur. Ba ñu taxawee ab diir, Bukki ne ko: Faamara, dama bëgg nga wàccee say neer, delloo ci sam xel te nga diglu ma ak bopp. Ne ko: Faamara, ñeenti xarit yii ma lay limal moo am, te dinaa la wax ban xarit laa ci sama diggante ak yow. Xarit bu njëkk bi mooy ki nga xam ne ci bànneex rekk lay ànd ak yow, saa bu mettee dootoo ko tegati bët, day daw. Ñaareelu xarit bi mooy ki nga xam ne bu mettee mu ñëw ci sa wet, waaye teewoo ko dund bànneex, du ànd ak yow mettit ba, dina nekk ci jàmmam te doo ko xañ jàmmam, dina la bàyyeel sa mettit donte moo ngi ci sa wet. Ñetteelu xarit bi mooy ki nga xam ne lu la metti metti na ko, lu la wokk xuri na ko, waaye boo leen demoon ba dee taxaw mu rocceeku bàyyi la nga dee, ndax foofu la mën a yem ak yow. Ñeenteelu xarit bi nag mooy ki nga xam ne lu la naqari bu ko yëgee naqaru boppam la koy def, bëgg laa dunduloo bànneex, waaye bu dee taxawoon mu jël sa place taxaw ci sa kanam bala ñu lay rey jaar ci néewam ba noppi. Te man Bukki Nduur, ñeenti xarit yii ma la limal, ñeenteel bi noonu laa taxawee sama diggante ak yow. Faamara ne ko: Bukki, waxoo dëgg, xam naa la bu baax, booy wax di lewatal ak di yërëmtalu nekkoo ci dëgg. Bukki, dañ laa yónni ngir nga teg ay fiir, ngir tegal fiir ñi nga xam ne ñoo ma bëgg a lor. Bukki Nduur ne ko: Wallaay Faamara, sa njortu nga wax, waaye lii ngay xalaat amul. Gis nga man Bukki Njuur, ba nga may wan ginnaaw naan doo jàmbaarloo ak Meer Sawta, ma naan la boo jàmbaarloo wut ak Meer Sawta ma bàyyi la, nga dëgër ci li nga dëgër. Boobu xamoon naa ne ci ay pexe nga nekk, naam man ak yow waxtaanuñ ci pexe yooyu, waaye ngir ma yombal say pexe dafa jar man ma bàyyi la ci loolu. Ba ma lay bàyyi maa ngi loon la jàppale ci pexe yi, bi ma la bàyyee wan la ginnaaw yow it nga bàyyi ma dem. Loolu doon na gën a yombal yaakaar ci Meer Sawta ne moom nga gën a teg fu kawe ka man mii di Bukki Nduur, waaye man xam naa ne loolu amul. Bi ñu demee nag ba ci biir, Maam Sadio ci la waxtaan ak man, wax ma ne yow ak moom faw ngeen jàmbaarloo. Bi ma waxee loolu ànd naa ak jaaxle, laaj ko lu ko waral. Mu ne ma Faamara ngir mu jël tund bi faaw mu noot mbooleem jinne bu nekk ci tund bi wala mu rey leen, te moom ci jinne yi la bokk. Lii mooy waral seenub jàmbaarloo. Te Maam Sadio bëggul defet, lu mu metti metti ndam la gën a bëgg, donte lépp day yàqu. Tax na ngànnaay bu mu xalaat dina ko jël. Gis na ne mere naa la ndax loolu laa la wan. Tax na mu waxtaan ak man, jël ma teg ma ci wetam, boole ma ak ñi nga xamante ne foofu lañu war a jaaree ba yàq sa yoon bi, mu yóbbu ma kàmbaar. Waaye ànd gi ma ànd ak ñoom ñépp, maa ngi teg ay pexe di bàyyi xel fiir yi ñuy teg, di leen bàyyi xel ñoom seen jëmmi bopp, waaye tam di waxtaan ak ñoom ngir ngànnaay yi leen war a rey ma xam ko, indil la ko ngir boo dajee ak ñoom ndam yomb la. Ba ci Maam Sadio mi nga war a jëflanteel ci àllu Sadio, man Bukki Njuur gëstu naa ba xam ngànnaay bi ko war a rey te indaale naa ko ci sama gisante ak yow tey. Te mbooleem fiir buñ la tegal ci diggante àllu Sadio ba Kàmbaar, man Bukki xam naa fiir ya fan ak fan la, bërëb bu nekk la fay xew xam naa ko, lañ lay waajal tam nekk ay loraange xam naa lan moo koy fànq, te indaale naa lépp ngir wax la ko. Noonu Faamara xool Bukki Njuur ba yàgg, mu ne ko: Bukki, Li nga wax yépp gëm naa ko, te it dëgg gu wér la. Sant naa la tam ci coono yi nga daj, nekkal ma sama kanam. Ñi nga xam ne ñoo may pexeel xëccool la ci seen wet, nga ànd ak ñoom ci xel mu sell, ngir mbooleem loraange bu ñu teg nga xam lan moo koy fànq, ñëw ngir indil ma ko. Waaye nag waxtu bii Bukki Njuur, man tëlatuma geer, tëlatuma nangu ay dëkk, tëlatuma jiite ay dëkk. Saa boo ma njëkkee gisaat maam Sadio, nga ne ko Faamara nee na bàyyeel na la ak lépp, xeexatul, xëccootul, jàmbaar lootul. Kon lépp loo xamante ne moo tax muy rey boppam ngir lor ma, bàyyi naa ko ak moom. Te Bukki, sama ànd ak yow nag yàqu wala ñu xaajalikoo nekkul mukk lu may neex, waaye faw mu am, ndax li taxoon man ak yow ñuy ànd lépp jeex na tey. Noonu Faamara wan Bukki ginnaaw ngir wéyal ab yoonam. Bukki daldi koy woo, Faamara taxaw. Bukki ne ko, sa ñetti soxna ya nekk Kàmbaar ci loxoy buur Jogay, ana nan nga leen nar a def? Faamara taxaw ab diir geesu Bukki. Bukki ne ko, baa xam nga ne sa ñetti soxna yooyu nekk ca Kàmbaar ñetti fan kepp moo leen dese ci loxoy buur Kàmbaar, te ñetti fan yooyu bu matee te yow mi ñuy xaar ak siwoo dañ leen di rey. Te buuru Kàmbaar di buur Jogay lu mu wax lu nekk dina ko def. Noonu Faamara taxaw yëngal ab boppam, ñaq tooy xepp ba yàgg mu ne Bukki, kon loolu moo may dugal Kàmbaar, ndax sama soxna yooyu kenn du leen lor, ndax waajur bu nekk sàmm la, te waxtu bii may seen waajur. Lu mu guddi guddi tey sama bakkan Kàmbaar lay fanaane. Ba mu waxee loolu wan ginnaaw Bukki. Bukki daldi koy jooraat baat ne ko booy dem Kàmbaar faaw nga jaar àllu Saajo, te sa tànk tege na ci àllu Saajo, mooy maam Saajo moo ngi ci sa kaw. Boo fa duggee te yóbbaale woo ngànnaay bi war a rey maam Saajo, sa bakkan du génn àllu Saajo, ndax maam Saajo sa maam dina la rey. Noonu Faamara daldi taxaw wëlbatiku jàkkaarloo ak Bukki Njuur. Ngànnaay bi war a rey maam Saajo, li nga ne xam nga ko te mooy lor maam Saajo, moom laa bëgg nga wax ma ko. Su ma jaaree ci àllu Saajo, maam Saajo bu ma bëggee lor ma lor ko. Bukki Nduur ne ko, Faamara, àndal ak dal nga diglu ma, nga delloosi sama xel ñu mën a toog waxtaan, nga tegaat lépp ci am xel mu sell. Faamara ne ko Bukki, fii amatul dara lu ñu fi teg ci am xel mu sell. Waxtu bi dund ak dee laa yemale, ndax àddina bi sëfatuma dara. Bu dee ne nag danga may wax ngànnaay liy rey maam Saajo, nga wax ma ko, te nga xam ne nga wax ma ko damay dem, nga ñàkk ma koo wax damay dem. Noonu Faamara taxaw jàkkaarloo ak Bukki di ko diglu. Bukki taxaw jàkkaarloo ak Faamara di ko xool. Sama question tey mooy, yow mii di seetaan, boo amoon looloon xelal Faamara ci ndogalam yi mu jël, ana lan lay doon? Fii lañuy yemale épisode 64 bi, di leen jox dig daje épisode 65 ci lu yàggatul dara, insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.